Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey damaa jàkkaarloog benn taalibe Seydina Muhammad bu ñuy wax Babacar Mboup, sopp na bi dëkk Kébémer. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu am lu ko naqari lool, jóge Kébémer paas ñëw ba fii Tivaouane, jàkkaarloog ki nga xamante ne mooy Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, bëgg a wax ci wax ju ñaaw jooju Moustapha Diakhaté wax. Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, soppe Seydina Muhammad, Ndokh TV. Maa ngi leen di ñaanal ngeen yokk ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yàlla.
Waaye nag damaa jóg rek di am lu ma naqari lool ci waajur ñu naan Moustapha Diakhaté. Ma ne ko balaa dara xew rek, aw turam tur Mouhamad Diakhaté rek, loolu rek war na koo daaneel. Nee naa de ginnaaw jéggalu nag amatuma la ma ko wax, waaye meroon naa mer moo xam ne day boo ko séddaloo nag asamaan ak suuf du ko doy. Waaye nag ginnaaw jéggalu na, du ma ko mën a wax dara, waaye dama koy xamal kan mooy rasulillahi. Kooku moo gën ñii ñii bëgg a ñëw di seen morom. Kooku mooy seydi lawalina wala axirina. Kooku lu Yàlla bind moo ci gën, moom Seydina Muhammad. Kooku moo gën sama waajur. Man tey ci suba damaa xëy ni ko leer na la Muhammad moo la gën, mu ni mu dindi 5000 jox ma, ni ma yow day, yow Babacar day, mu daalu Muhammad rek moo ma gën man sa ndey ak sa askan yépp, daalu rasulillahi moo la gën. Sama yaay noonu la ma defal tey. Kooku mooy Muhammadu rasulullahi walladina maa asiddaahu alal kuffaari rahmaahu baynahum turaam rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan minallaahi wa ridwaana. Kooku mooy Seydina Muhammad. Kooku boo ko xamul da nga koy laaj Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah. Abu Ubaydata baayam yéefar la woon, dafa far ak rasulillahi. Bu ñëwee Xaybar ñuy xare, baayam di torot rek, baayam farul ak rasulillahi nag, dafa far ñeneen ña. Mu ne ko papa moytuma, nee naa la rasulillahi ma la gënal. Baay bi lànk rek, mu ne tàppi bopp ba, ñëw ba ci rasulillahi, toroote ba dawal sànni ko bopp ba, ni ko kii ma jur. Kooku mooy Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah. Seydina Muhammad nee na ko àjjana nga jëm ëllëg. Kii mooy maa kaana Muhammadin abba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimu nabi wa kaana laa bi kulli shay'in alima. Kooku mooy Seydina Muhammad. Kooku moo gën, moo gën suñuy ndey, gën suñuy baay. Nee naa nag waa ji Jaxate dafa juum de, waaye wax yu dansé yëpp ñiy wax ñëpp, Oustaz Omar Sall ak ñi fi wax ñëpp dansé, kii nag moo leen supérieur moom. Kii moom moo supérieur tout. Wax ju bon ji moom mooy kii, mooy première, première, première yi. Waaw, kii nag moom tàyyi naa ko wax dara, dama koy bàyyi rek ak président bi nga xam ne moo ko dàq. Loolu rek laa koy bàyyee, te xam ni président yi sax moom mooy Seydina Muhammad. Nee naa la Seydina Muhammad mooy Seydi lawalina wala xiirina. Yonent bu njëkk moo gën, yonent bu mujj moo gën, mooy jaaloo imaam rasul kiram te muy fal masjidi aqsa fi kulli maqam. Maam Alaaji Malik nee na Seydina Muhammad nee na ginnaaw nee na bu rasulillah jaale, arab yi rek moo ñoonu gën. Arab a gën ku mu mën a doon, arab a gën ku mu mën di doon. Xoolal Seydina Ali Abi Talib wa Ali lama tafata bi ay nay ni wa kiltaaw mama ram daaw kenn Seydina Ali Aba Talib. Ali Aba Talib dikk nee na ko rasulillah li may tedd tedd, man Ali yow yaa ma gën. Seydina Ababacar Sadiq kooku ni ko yaa ma gën ndey, gën ma bàyyi, gën ma askan. Ousmane ni ko yaa ma gën ndey, gën ma bàyyi, gën ma askan. Xoolal Seydina Omar ñëw ni ko yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama jëmm ji. Nabi ree ni ko gis nga ana sayyidu waladu aadama wala faqra, lu Yàlla bind maa ci gën, man Seydina Muhammad bi faati janna bi yeddi yow may seen caabi àjjana maa ko yore, ku ma dugalul àjjana doo ci dugg. Moustapha Diakhaté nag na nga am jom ba nga xam ni bul julleeti ci rasulillahi, bul defat salaatu ala nabi. Xoolal, bul demat ci jàkka ya, ndax foo dem waajooju nga fay dégg, foo dem laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulillahi nga fay dégg. Na nga fexe ba génn ci l'islam, parce que ku weddi rasulillahi weddi nga Yàlla, weddi nga malaaka yépp. Bul demati fenn, salaatu ala nabi moom bàyyi ma ko fa, bu ko tuddati, bul julleeti ci rasulillahi. Loolu daal laa la ñaan man Ababacar, jazakallahu xayran.